Oustaz Alpha, dañu seetlu at bu jot le 5 septembre, Sénégalais yi dañuy jóge gox bu ne jëm Ndar ngir màggale ñaari ràkk yi nga xam ni maam Ahmadou Bamba, Serigne Touba, daf ko julli woon ci bureau Ndar ba. Ñu bëgg a xam lan mooy cosaanu ñaari ràkk yooyu ak ngëneel yi nekk ci màggal ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, balaa ñuy ñëw faa ñu leeral benn mbir, mooy thème bu mel nii mënoo cee wax te doo xaw a laal tuuti histoire Sénégal. Te xam nga ni histoire Sénégal dafa am lu bari loo xam ne dañ ko ci war a rectifier te rectifier wuñ ko. Ndax histoire Sénégal, lu ci ëpp yi nga xamante ni moom la ñuy paasante ci histoire Sénégal, lu ci ëpp ay géwal ñoom ñoo ko nettali. Te ñaare ñu njëkk ña, géwal yu njëkk yi, du ñëpp nag, bu ñu daan wax léegi dañ daan wax rek ñi nga xam ne moo neex ña ñuy waxal. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne booy nettali benn mbir, ñu ci bëri booy nettali benn mbir dañuy bëgg nga koy waxee comme ñoom nuñ ko bëggee. Soo ko waxee noo xam ni dëppoo ak seen bànneexu bakkan rek, mun nañ la diaboliser, mun nañ la menacer, mun nañ la xokkatal, mun nañ la saaga, mun nañ la sax dóor, mun nañ la rey. Moo tax fu mu ne nii yu bari ci historiens yi nekk Sénégal sañuñu bind histoire Sénégal comme nu mu amee, parce que dañuy sóoraale ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci ay tarixa ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci ay këru aada, këru diine, parce que tamit fa la mbir yi sos cosaanoo, mbir yi foofu la sosoo. Léegi nag bu dee ci mbir mi la ci tënk, mooy ñaar ràkk yoo xam ne moom la ñuy julli ca dëkk boobu at bu nekk. Bu ñu koy wax ci tënk ci li nga xamante ni mu ngi ci archive yi, dañuy wax ni colon yi française bi, tubaab yi, autorité française yi dañoo commencé woon di inquiété wu ci sëriñ bi, ci nit ñu ko topp ak mbooloo bu mu am. Ñu daal di koy accuser ne moom day préparer benn guerre sainte ci atum 1895. Ci lañ ko traduire devant le conseil privé, ñu yóbbu ko, ñu daal di koy condamné à l'exil au Gabon. Tayib, balaa muy jóge foofu nag, balaa muy quitté foofu, moom ci bureau gouverneur, palais gouverneur, ci la défier autorité coloniale bi ci wax bu ñu wax ni bëgguñu gis ku fay jaamu Yàlla. Ci leen défier, mu daal di julli ñaari ràkk, mu daal di julli ñaari ràkk foofu ca palais gouverneur. Ci gàttal, lii moom moo xew. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon bi, ñoom it ne at bu nekk dañuy dajaloo foofa ca Ndar, daal di julli ñaari ràkk, daal di koy gërëmee sëriñ bi, sante ko sëriñ bi. Comme ci gàttal lii la. Bon, donte nag seen waxkat yi ñoom léeg-léeg ñu yokk ci leneen. Seen waxkat yi dañuy ñëw naan ba ñëpp dajee keroog bureau ba ca Ndar, ku ci mel ni Gana Messere da koy wax, ku ci mel ni Bichri, ku ci mel ni Serigne Saliou Samb. Seen waxkat yi rek, seen waxkat yi nag moom dañuy nettali rek. Te ñoom lu seen waxkat yi di wax la ñoom moom la ñuy gën a, ña bokk ci yoon moom la ñuy gën a jël que li nga xam ne moo nekk ci archive yi te mu wër. Mooy ñoom dañuy wax ni dañ fa dajale woon sëriñ sépp, mboole bi sëriñ ci jamono jooju, ñu weddi loo leen Yàlla, ñu ne sëriñ sépp weddi Yàlla ba mu des sëriñ bi dong, moom moo taxaw daal di julli ñaar ràkk. Léeg-léeg ñenn si ñoom sax dem ne bureau ba ca Ndar dañoo jox gaay yàpp xaj, sëriñ sëpp lekk ba mu des sëriñ bi kese, moom mooy ki nga xam ne moo lekkul, ak mbir yu bare bare bare. Waaye li ma la njëkk a wax, almuhim ci gàttal noonu la ko résumé. Loolu moom mooy lu sabab loolu, mooy bu ko colonial bi bëggee jël yóbbu ko exil Gabon, moom ci la défier li nga xamante ni moom mooy gouverneur, bu daal di julli ñaar rakk foofu. Lii moo waral nag ñu bokk ci yoon bi yëpp at bu nekk, at bu nekk ñu daal di taxawal li nga xamante ni moom mooy ñaari rakk, Takk tukki dem ca dëkk ba, dem julli fa ñaar rakk ngir sante ko sëñ bi, tamit ngir sàkku tiyaaba. Kon loolu moom mooy sabab bi.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.